Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal. Ñu fas yéene àggali fi ñu yemoon ci histoire Seydina Suleymaan alayhi salaam. Ñoo ngi yemoon ci épisode 9, ñu fas yéene àggali épisode 10. Fi ñu yemoon bi nga xamee ne Seydina Suleymaan, Yàlla sunu Borom dogal na mu wàcc liggéey ci biir Baytu Muxaddis, jamono boo xam ne daf doon julli, yoroon yatam bi. Bi nga xamee ne wàcc na liggéey te ñaanoon sunu Borom ne ko sunu Borom ne ko nëbb wàccuk liggéeyam, ne ko nëbb jinne yi ak seytaane yi ba duñ ko xam, ndax nit ñi xam ne ñoom xamuñu xaybu. Bi nga xamee ne garab gi xabaar na ko ak faatoom ci ràppal bërëb bi, ba Seydina Suleymaan digle ñu dagg garab gi dem jëmbat ko ci wetu këram, mu nangu nag ndogalub sunu Boroom, xam ne nag wàccub liggéey jot na. Ci noonu la Seydina Suleymaan daal di faatoo ci biir Baytu Muxaddis. Bi nga xamee ne nag génn na àdduna moom Seydina Suleymaan, bantam ni mu yoree bantam bi noonu doon jaamu Yàlla ci anam boobu mu génnee àdduna, kenn xamul ne faatu na. Ci noonu daal nit ñi di ñëw ak a dem, di dugg ak a génn. Jinne yi moom ak seytaane yi kenn ñemewul la dugg wala nga génn, ñoom ñu ngay wër fi nga xam ne mooy mihrab bi, di wër bërëb bi nga xam ne fa lay jaamoo Yàlla, di ko liggéeyal, ne ci seen fitna googu ñoom jinne yi ak seytaane yi di ragal bu Seydina Suleymaan génnee ci xalwa gi jàpp kenn ci ñoom mbugal ko ndax mu def dara te xam ko. Noonu ñu nekk ci seen xaal boobu, wax nañ ne nekk nañ ci diirub at. Li leen xamal ne Seydina Suleymaan faatu na mooy dafa amoon benn max goo xam ne daf doon lekk bant bi Suleymaan yoroon. Max gi lekk na ko diir bu yàgg. Bi nga xamee ne max gi lekk na bant bi ba bant bi jeex, bi nga xamee bant bi jeex na rek, Seydina Suleymaan daal di àgg suuf, daal di daanu àgg suuf. Loolu moo firndeelal jinne yi ak seytaane yi ñu xam ne comme kii daanu na. Ci lañ ko ñëwee xool, bi ko nit ñi borom xam-xam yi xoolee saytu ko, gis ne wàcc na liggéey. Noonu lañ annoncé wàccuk liggéey Seydina Suleymaan alayhi salaam. Jëlee nañ ci boroom xam-xam bu ñuy wax Abdullahi ibnu Shahid. Moom Abdullahi ibnu Shahid dafa wax ne Seydina Suleymaan dafa waxoon malakal multi ne ko saa boo xamee ne maanaam war naa faatu, saa boo xamee ne war ngaa ñëw ngir jël sama ruu gi nag moo ko yëgal ba ma xam ko. Noonu nag malakal multi ne ko baax na. Bi nga xamee ne Seydina Suleymaan war naa faatu, malakal multi dafa ñëw yëgal ko ko ne ko ay waxtu yu néew moo la dese ngir nga faatu. Seydina Suleymaan daal di digal jinne yi ak seytaane yi ñu tabaxal ko benn puxus boo xam ne verre la, maanaam benn pantre bu ndaw boo xam ne verre la, ngir mu nekk ci biir di jaamu Yàlla, muy pantre boo xam ne amul bunt. Ci noonu nag bi nga xam ne Seydina Suleymaan liggéeyal nañ ko pantre boobu ci biir Baytu Muxaddis, mu nekk fa di jaamu Yàlla ba heure faatoom jot, malaka muti daal di ñëw, daal di jël ci ruu gi, daal di dem. Wax nañ ne nekk nañ fa diir bu yàgg. Ci noonu nag am ñaari seytaane yuy werante, bi ñuy werante te fekk jamono boo xamee ne Seydina Suleymaan moom moo ngi ci mihrab bi ci biir Baytu Muxaddis di jaamu Yàlla, seytaane yi ak jinne yi dañuy wër bërëb bi ba mu fees dell, ndax yor sécurité bi boole ko liggéey yi nga xam ne moom leen Suleymaan di liggéeyloo. Ci noonu nag ñaari seytaane yi di werante, kenn ki ne ko yow da ngaa am amoo fit, mu ne ko man am naa fit. Mu ne ko bu dee am nga fit, buntu mihrab bi ngay jaar, te boobu mihrab bi am na buntu kanam ak buntu ginnaaw. Mu ne ko da ngay jaar ci buntu kanam bi nga romb Suleymaan jaar ci buntu ginnaaw, soo ko defee ma xam ne am nga fit. Boobu seytaane yu bari ñoo ngi taxaw di leen seetaan. Ci noonu seytaane boobu nag daal di takk fitam rek, daal di jaar ci buntu boobu, daal di romb Suleymaan jaar ci ginnaaw. Bi mu defee loolu gis Suleymaan waxu ko dara. Te mihrab boobu képp koo xam ne mës nga cee romb Suleymaan ci jinne wala seytaane, tur Yàlla yi Seydina Suleymaan di wirda moo lay lakk comme safara, maanaam safara si dalay lakk ba nga xëm. Ba tax na benn jinne wala benn seytaane ñemewul woon jaar di romb Suleymaan. Ci noonu nag bi nga xam ne jaar nañ fa, jaar na fa ba romb te Suleymaan wax ko dara, loolu nag jaaxal ko. Noonu seytaane bi daal di rombaat. Bi mu rombee ba tollu Suleymaan taxaw xool ko. Wax nañ ne seytaane bi mu ko xoolee saytu ko saytu ko, ci la daal di génnee daal di ne Suleymaan faatu na. Bu waxee loolu nag mbooloo meeg boroom xam-xam yépp daw ñëw. Bi ñu ñëwee nag ba dajji bërëb boobu dugg fekk fa Suleymaan ni mu toogee toogaay bu jekk di jaamu Yàlla yor bantam bi. Li leen xamal ne Suleymaan faatu na mooy dañoo gis bant bi max gi lekk ko ba bant bi daanaka suuf gi yépp jeex na. Ca lañu xamee ne nag ne Seydina Suleymaan alayhi salaam wàcc na liggéey. Waaye nag ñoom xamuñu ban diir la Seydina Suleymaan wàcc liggéey. Maanaam li leen jaaxal mooy kañ la Suleymaan faatu, kañ la, ndax nekk nañ fa diir bu yàgg ba fa Suleymaan duggee ak léegi daal mat na at ak lu tegal. Ci noonu nag la ñenn ci borom xam-xam yi daal di jël ab bant teg ko fi max gi nekk, daal di teg bant Suleymaan gi. Bi ñu nattalee bant bi nga xam ne moom lañ fa teg, gis max gi diir bi mu ko lekk mu tolloog at, te lañ xamee nag kon Seydina Suleymaan diir bi mu faatoo ak léegi mat na at. Ci noonu nag jinne yi, seytaan yépp daal di tasaaroo, ñu annoncé faatuk Seydina Suleymaan. Mu nekkoon nag xew-xew bu rëy, xew-xew bu tiis ci waa Banu Israël. Nekkoon itam lu yéeme ndax jàmbaar jooju di Seydina Suleymaan mi nga xam ne moom wuyu ji na boroomam, mu nekk loo xam ne daal xel mënu koo nangu. Waaye boroom xam-xam yépp ak jaamukatu Yàlla yépp daal di delluwaat ci Yàlla, xam ne daal ci Yàlla la ñu jógee te ci moom la ñuy delluwaat. Wax nañ ne itam seytaane yi ak jinne yi dañoo wax max gi, daal di ne ko: yow max de, bu ñu xamoon ñam bi nga gën a bëgg ak naan bi nga bëgg gën a bëgg, bis bi set ñu andi la ko, ndax daal yaa ñu taqale coono yi nga xam ne ci lañ nekk, ndax yaa tax ñu xam faatuk Suleymaan. Wax nañ ne bant boobu max gi doon lekk, saa bu ñu ko ubbee dinañ ci fekk ak ñam boo xam ne seytaane ak jinne yi ñoo koy àndil max gi, muy loo xam ne lu wér la. Boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Mas'ud dafa wax ne jinne yi bi Seydina Suleymaan faatoo des nañ fa diirub at di ko liggéeyal te xamuñ ne faatu na. Bi nga xamee ne saytu nañ ko ci max gi ba gis ne Seydina Suleymaan faatu na, ci la ñuy door a tasaaroo. Waaye loolu itam ci la nit ñi daal di xamee ne nag ndeke jinne yi dañuy wax rek waaye xamuñu xaybu. Jinne yi, seytaane yi xamuñu lu ñëwagul, ndax su dee xamoon nañ, xam nañ lu ñëwagul, konoon deewuk Suleymaan ñu xam ko. Ndax Suleymaan faatu na, ñoom ñu nekk di liggéey ci coono boobu ak mbugal moomu te xam te bu ñu yëgoon ne Suleymaan faatu na, konoon jógee nañ fa bu yàgg. Loolu nag di dëggal na ñoom jinne yi ak seytaane yi xamuñu lu ñëwagul, lu ñëwagul Yàlla rek moo ko xam. Wax nañ ne soxna soosu nga xam ne mooy Balxiis, te nga xam ne moom dafa jébbalu woon ci Suleymaan, nekkoon buurub Saba. Moom soxna soosu nga xam ne nguur gu mag la yoroon, te Suleymaan mayoon ko kenn ci buur yi nga xam ne moom soxna si moo ko yëlifoon, te ñu koy wax buuru Amazan. Buur boobu moo ngi tuddoon Sitaba. Soxna soosu moom itam moo boroom këram Seydina Suleymaan daf leen a boole woon ak benn jinne joo xam ne kilifa la ci jinne yi, ñu daan ko wax Zawdan. Moom jinne jooju dafa ñëwoon doon leen liggéeyal liggéey yu rëy nag. Wax nañ ne bari na ay statues yi gën a mag, ay monuments yi gën a mag ci àdduna bi ci ay tabax, jinne ji doon na ko liggéeyal moom ak ñi mu àndal. Moom jinne jooju ak ñi mu àndal doon nañ ko liggéeyal Sitaba mi nga xam ne mooy buuru Amazan, mi nga xam ne mooy borom këru Balxiis. Maanaam liggéey yu rëy yooyu doon nañ ko liggéeyal buur bi ànd ak ñoom ñu nekk, maanaam daal ñu yor nguur goo xam ne nguur gu màgg la. Bi nga xamee nag Seydina Suleymaan faatu na ba mu mat at, ñoom jinne yooyu yëguñ ko woon ñoom. Waaye dafa am benn jinne ju doon wër ba dugg Yaman, daal di leen xabaar ne leen: yéen mbooloom jinne yi, da ngeen xam ne Seydina Suleymaan faatu na, kon nag coono yu métti ak liggéey yu métti yi ngeen doon tegoo ni ngeen ko teggi. Nee na ba mu xabaaree loolu ci la mbooloom jinne yépp daal di tasaaroo. Wax nañ ne nag jinne jooju su ñëwul woon Yaman wax loolu, konoon nguur googu day continuer. Jinne yooyu, jinne jooju di Zawdan, di kilifay jinne yi, ànd ak ñi mu àndal di liggéeyal ki nga xam ne mooy Sitaba te mooy borom këru Bilxiis. Wax nañ ne foofu itam am na seytaane yuy dem ci benn montagne bu mag, ñaari montagne yoo xam ne yu dend la, ñu gis fa mbind moo xam ne ay seytaane ñoo ko doon bind ci liggéey yu rëy yoo xam ne ñoo ngi ko doon liggéeyal ki nga xam ne moom mooy Sitaba. Maanaam daal di lim ay étage yu mag a mag yoo xam ne ñoo ngi foofu ca Yaman, mooy étage yoo xam ne étage gënu koo mag, gënu koo màgg, te ñoom jinne yi ñoo ko liggéeyaloon buur boobu. Noonu nag wax nañ ne ci la nguuru Sitaba daal di jeexee. Bi Suleymaan faatoo ba jinne yi tasaaroo, ci la nguuru Sitaba daal di jeexee, muy buur boobu nga xam ne mooy buurub Hamazan, ak soxna soosu itam di Balxiis, ci la nguuram gu màgg googu daal di jeexee. Wax nañ ne daal bi nguurug Suleymaan jeexee, ci la nguurug Balxiis ak nguurug Sitaba daal di jeexee. Boroom xam-xam yi wax nañ ne Seydina Suleymaan alayhi salaam ba muy faatu moo ngi am 53 at, maanaam 53 ans. Wax nañ ne itam moo ngi toog ci nguur gi 40 at, ndax Suleymaan bi muy am 13 at ci la toog ci nguur gi, teel naa toog ci nguur gi, moo tax bi muy faatu moo ngi am 53 at. Wax nañ ne moom Seydina Suleymaan alayhi salaam Bi nga xamee ne am na 4 at ci nguur gi, ci la tàmbali woon di tabax li nga xam ne mooy Baytu Muqaddis. Noonu nag la dundam jeexee, noonu la nguuram jeexee, noonu la wuyjee sunu boroom, moom Seydina Suleymaan alayhi salaam. Yàlla na sunu boroom dolli ay leeram te taas ci barkeem. Moom Seydina Suleymaan nag, bi nga xamee ne génn na àdduna, ginnaawam doomam ju ñuy wax Royxan, Royxan moom moo ko wuutu, muy doomu Seydina Suleymaan. Moom Seydina Suleymaan moo santaane woon ne bu fi jógee na ko doomam jooju wuutu, mooy Royxan. Royxan nag wax nañ ne moom ab nabi yoon la woon, maanaam ab ku Yàlla yónni woon la woon, waaye nekkul woon mursal, maanaam dañ ko yónni woon waaye nekkul woon mursal. Nabi yoon la woon waaye du mursal. Moom Royxan googu nekk na ci nguur gi ab diir, dal di yilif li nga xam ne mooy mbooloom Banu Israël yi ak boroom xam-xam yi, di doxal doxal bu jub, doxal bu màndu, ni ko baayam daan doxalee, mu doxalee ko noonu moom Royxan, ba sunu borom dogal mu wàccub liggéey ak nguuram daal di jeex. Bi nga xamee ne moom Royxan faatu na, doomam daal moo ko daal di wutu moom tamit. Bi mu faatoo, ab doomam moo ko wutu bu ñuy wax Afiya ibnu Royxan. Moom Afiya ibnu Royxan moo daal di wutu baayam jooju nga xam ne mooy Royxan ibnu Suleymaan ibnu Daawud. Moom Afiya moom, bi nga xamee ne toog na ci nguur gi, mu doxal ko doxal bu jaar yoon. Moom itam mu góorgóorlu ci nguur gi lool, nu ci ay baayam ak ay maamam góorgóorlu woon. Wax nañ ne toog na fa diirub 83 at. Moom Afiya ibnu Royxan moom, bi mu génnee àdduna, doomam bu ñuy wax Asa ibnu Afiya ibnu Royxan moom moo ko wutu. Moom itam doomam moo ko wutu bu ñuy wax Asa. Asa moom itam daal di toog ci nguur gi. Asa moom itam nekkoon jaamukatu Yàlla, nekkoon itam ku baaxoon, koo xam ne ni ay maamam daan doxee rek la doon doxee, ni ay baayam ak ay maamam doon doxee noonu la doon doxee, noonu la yore woon nguur gi. Waaye wax nañ ne moom Asa moom dafa nekkoon koo xam ne dafa amoon handicap, maanaam dafa làgge woon, daf doon soox. At mu nekk, jamono bu nekk, daf doon am ay métitu tànk boo xam ne daf ko daan sonal lool, mu ci daan faju lu baree bare. Moom Asa boobu nag, làgge boobu nga xam ne moo ko daloon, muy métitu tànk boobu nga xam ne moo ko jàppoon ba muy soox, taxoon na mu xawoon a doyadi ci kanamu buur yi nga xam ne ñoom la dëkkaale woon. Noonu la buur yu bari nag xemme moon a xeex ak moom, daaneel ko ngir nangu nguur gu mag gi mu yor, muy nguur Banu Israël. Buur yu bari daal xemme moom nangu nguuru Banu Israël jaaree ko ci Asa boobu. Ba tax na xare bu rëy doxoon na ci digganteem ak buurub Inde bi nga xam ne moo ngi tuddoon Arohul Inde. Arohul Inde moomu, bi nga xamee ne ñëw na daal di cokkaas buur bi nga xam ne mooy buur boobu di buuru Banu Israël di Asa, cokkaas ko ci wàllu xeex ba xare doxoon seen diggante, xare bu métti. Moom Arohul Inde daal di wut ay renfort, maanaam wut arme bu bare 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 boo xam ne ci mbokk Inde yi ñoo ko jàppale. Bi nga xamee ne ñëw nañ jàkkaarloog Asa ngir néewal ko doole, ngir nangu nguur gi ci moom, Yàlla su borom daal di koy yebalal ay malaayika. Malaayika bi ñëwee jàppale ko ci xeex bi, sot sot ñi nga xam ne ñoom ñooy Inde yi. Noonu la Inde yi daal di dawee, ki nga xam ne mooy Asa daal di gañe xare bi. Waaye Inde yi bi ñu dawee ba dugg ci géej gi, maanaam ci seen gaal yi ngir ñibbi, wax nañ ne ci biir géej gi sunu borom yebal na fa ngelaw loo xam ne moo ñëw fekk leen fa ci biir ndox mi, dal di këpp seen gaal yi ñoom ñëpp, ba seen buur boobu nga xam ne mooy Arohul Inde moom itam ci biir ngelaw loolu ci biir géej gi ci la faatoo. Noonu soldaar yépp dal di faatu. Noonu la sunu borom muccalee jaamam boobu di Asa mi nga xam ne moom sët la ci Seydina Suleymaan, te tey jii moo yor nguuru Banu Israël. Asa nag nekk na ci ab diir, bu mu fa jógee itam ñu daal di koy donn. Noonu la waa Banu Israël di wéyalee seen nguur, di ko donnante ba ci seeni sët sëtaat yi nga xam ne dañoo mujj nag bàyyi yoon wi seeni maam daan jaamu, maanaam tawxiid, di jaamu ay xërëm, di bokkaale, di dugg ci loo xam ne seeni maam yi daawuñ ko def, maanaam daal di ñaawal nguur gi, di tappale, di nekk ci ay caaxaan, maanaam nguur gi léegi ñu def ko ay fo. Noonu bi nga xamee ne nguuru Banu Israël lajj na ba toll foofu, sunu borom nag daal leen nattu nag benn waaye bu ñuy wax Boxtu Nasar daal di ñëw xeex ak ñoom, gañe leen ñoom ñëpp, daal di nangu nguur gi nga xam ne mooy nguuru Banu Israël, daal di koy téye. Foofu nag la nguuru Banu Israël daal di jeexee, mujj ci loxo ki nga xam ne mooy Baxtu Nasar. Te Baxtu Nasar moomu wax nañ ne buur bu amoon doole la.
Buur dictateur bu kàccoore la woon moom Baxtu Nasar. Bi muy ñëw di xeex ak waa Banu Israël, su fekkoonte ne fekkoon na fi jaamub Yàlla bu meloon ni Suleymaan wala baayam Daawud wala seen sët yi nga xam ne dañoo baaxoon loolu, konoon Yàlla mën na koo muccal, mënoon na leen a musal ci Baxtu Nasar, li muy am am doole, li muy am am kàttan. Waaye nag ginnaaw bi la Banu Israël daan baaxoo def ca bu njëkk mooy di jaamu xërëm, moom la ñu woy di def, bàyyi li nga xam ne mooy Yàlla, bàyyi li nga xam ne mooy nguurug Daawuda ak nguurug Suleymaan ak ñeneen fi wutu, ba nga xam ne daal léegi dellu nañ ci jaamu xërëm ak yooyu. Ci la Yàlla nag nattoo buur boobu di Baxtu Nasar, nekk buur bu am doole, daal di ñëw xeex ak ñoom, gañe leen, daal di nangu nguur gi ci seen loxo. Noonu nag la nguurug Seydina Daawud daal di jeexee ak Suleymaan ak ñeneen wuutu. Noonu la nguuru Banu Israël jeexee ci jamono boobu. Fii nag la film Seydina Suleymaan bi ñu leen andiloon, doon leen ko dégtal boobu ba léegi, fii la film bi jeexee. Ñu leen di ñaanal dégg ak topp. At mi ñu dugg itam nekk atum jàmm. Ñu ñaan su Borom defal ñu ci njéggal ak sutura ak xettaliku, defal ñu ci wërsëg ak wér ak jàmm, ñu fekkee ko déwén ak jàmm, mu nekk atum jàmm, atum xéewal, atum naataange, ba ca toppaat rek dàqaat ca, incha Allahu rabbi. Ñu leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.